Ak ndaanaan doomu Sénégal, doomu Kaolack, kooku mooy Bakane Seck, doomu ndey Papa Diouf, ñëw nag ci lamb ju rëy ji nga xamee ne moom lañ tudde Kéba Kanté. Ma lay nuyu, Bakane.
Mais grand frère, kontaan naa ci gis la, kontaan naa ñu daje aussi ci bésu drapeau Kéba. Et ma lay nuyu di jaajëfal waa àdduna bi, diaspora bi, Sénégal, rawatina fii nga xam ne moom la ñu am muy Sénégal. Et di ñaan Yàlla kilifa diine yi ñu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla yëkkati leen ci jàmm. Tey di la wax ne la mention spéciale ndax ñu ngi lay bëggee.
Ah, tey ma gis nga ñëw ci bésu Kéba Kanté bi, Fallou Ndiaye tudde ko drapeau bu toll nii. Tey nag wax dëgg Yàlla, ku ni Bakane Seck ni Papa Diouf, te li ko yëkkati yombul, du ñàkk yiteem mais ñàkk
Ndey ñoo bokk bàyyi. Te je pense que ki ngay àndal du la tànqam ni ko benn yoon ci sa métier. Foo woote mu wuyu si la, looy préparé mu jàpp ci biir, ci zaahir ak baatin. Et suñ ko tuddee drapeau bu mel nii, rawat su doon fii ba Mali, donc damay bàyyi yite yeeg yëpp àndandoor ak moom, ndax moom mérité na loolu, ndax nit ku yaru la, nit ku am sutura la. Donc te ñun ay taalibe lañ, duñu dara, ay nit rek lañ. Te nit nit ay garabam, benn lam nag du yëngu. Donc ñi ko dar mand ak sama rek yi, ñoom Nene Seck, Papa Seck, Touba Couture, ah mu wóor na ne que tey jii ànd bu sincère la. Donc lii dëgg la quoi. Waaw, donc lépp luy dëgg rek dafay feeñ ci kanam yi. Et moo tax ñu bàyyi yite yeeg yëpp àndandoor ak sunu frère Kéba Kanté gunge si ko. Rawatina ma ñëw fekk fi sama frère Dieye Production. Donc mu nekk taalibe Serigne Touba boo xam ne que donc nit ku baax la, moom it ku boolewut ak dara ak wax la waaye.
Waa, mais diggante Modou Lo ak Ama Baldé, combat boobu loo ci wax, Bakane? Parce que bu ñuy passé nag amateur nga.
Waaw, mais gars yee ko soxla, Sénégal ko soxla. Je pense que ne que Sénégal soo fi nekkee, ñun amuñu lu dul cosaan, sunu aada, sunu cosaan mooy lan? Mooy làmb. Askan wee ko bëgg. Nañ xool li normal rek ñu def ko, ñu bëre ci jàmm. Ku mën sa morom daan.
Ana Papa Diouf?
Waaw, surprise lay nekk, yaakaar naa mu ngi ci yoon bi nag.
Lu ngeen di waajal?
Non, lu rëy.
Loolu lan la?
Album boo xam ne nekk ci kàttanu Yàlla. Ah, xam naa daal dinañ dellu doxantu dem bëri na bàyyi.
Kon de di nga doxantu dem fu rëy ala ala baay.
Waaw, ma ne xam naa ne que daal imam Cheikh Cissé, ah sunu xalifa boobu ci Kaolack mbéri na bàyyi, dinañ dellu daal biir mbéri na bàyyi daal.
Nee na dinañ dellu Medina Baye. Merci. Tey ñu gis sa teewaay ci drapeau Kéba Kanté, te yow ñu bari xam lan sa digganteeg Papa Diouf, nga am lu bari loo liggéey ci réew mi, baax lool, yaru lool, am ay teggin dal yu bari duñ la ci gis. Lan moo tax tey nga ñëw teew ci bésu tey bii?
Waaw, ñun de tey ñoo ngi nuyu tey waa Sénégal yëpp, di leen nuyu yéen ñëpp, yéen journaliste, suñu mbokk journaliste. Tey yaakaar na tey sama présence tey fii tey si bisu làmb ji du dara lu dul gunge suñu doomu ndey Kéba Kanté, boo xam ne suñu xarit la, suñu lépp la, ñu bokk koñ, même koñ nag. Mu nekk nit ku baax, ñu yàgg ànd si moment yu bëri. Kon tey boo amee bés yoon la, kon ñoo accompagner ko tey si làmb ji.
Ma gis sa njàmbaar, képp koo xamante ni bëgg na Sénégal, bëgg na réew mi, nga jël sa loxo teg ca. Luy sa secret ba macha Allah képp kuy dem rek bëgg lu baax rek nga bëggale ko ko?
Ah mais sant Serigne Touba rek, ñu ay taalibe Serigne Touba lan am, taalibe Serigne Touba moom ñàkkul dara, liggéey rek.
Mais diggante Modou Lo, Ama Baldé, loo wax ci loolu?
Ah, combat la de, maa ngi koy bàyyi ak Nene.
Chef, maa ngi lay ziar. Sama xol sedd ci yéen, ma ñëw tànn leen, jël leen, ndax xam li ngeen di présenté ci réew mi. Ah, ngeen di doomu ndey Papa Diouf ak Bakane Seck mee toog tey. Loo xam ci bésu Kéba Kanté bi nga xamante ni moom la Fallou Ndiaye Production tuddee bés?
Waaw, ñu ngi lay nuyu buur, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde famille lamb. Kéba nag moom suñu waay la quoi, vraiment lamb sax moom dañ ciy faral di yow, mais moom moo ñu tax a jóg nag, parce que suñu dëkkandoo la boo xam ni suñu frère la, suñu xarit la. Tey nag moo tax ñu yow ñu tuddee ko bis, ñu yow gunge si ko nag.
Comme li ma wax sa Simon laa lay wax, man damay seetlu lépp loo xamante ni si lu ñu ngi koy liggéey ci réew mi, muy liggéey boo xamante ne mën naa ko jëmale Sénégal kanam, da ngeen ciy teg seen loxo. Lu xew?
Waaw, ñun ay jeunes lañu rek, nekk ay taalibe rek, nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa, Rek loolu rek la de, du leneen nag. Waaw, di jàppale ñun suñu ñun ñëpp ay ndaw lañ, dañu war di jàppalante rek.
Mais ana Papa?
Waaw, Papa Diouf mi ngi fi te yaakaar.
Lu ngeen di waajal?
Waaw, lu rëy nag, lu rëy, lu rëy.
Waaw, mais diggante.
Ci loolu incha Allahu rabbi le 4 avril fële ca Arena Grand Bégué 2020. Waaw, mu ngi koy waajal.
Kon baax na, léegi loolu wóor na te yaa ngi ko wax ci télévision bu mag bi, àdduna wépp leen la dégg. Mais nag ma lay laaj sa diggante Modou Lo ak Ama Baldé, loo ci xam?
Waaw, mais loolu combat la, loolu mooy combat bi.
Kéba Kanté dama ko laaj, mu ne ma mango bu ñor la, buñ ko bëriwul ren day fuus.
Non, force la, il faut mu am, mooy combat bi, moom la ñëpp di xaar.
Li bëgg a wax mooy comme ni ko mag ñi def, ni ko ay magam defoon, loolu la war a defal xale yi.
Non, mooy dëgg, Modou na bëreeg Ama, mooy dëgg.
Kontaan naa, sama xol sedd na.